Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi tàmbali samay kàddu di yóbbante nuyoo ci xalif général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke. Su ma ko nuyoo, nuyu naa bépp njabootu sëñ Touba bu fi teew. Waaye nag ñu may ma ma am ñenn ñi nga xam ne tudd bëgg naa leen ci tudd, muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke, di ko jox wàccoo waayam. Di nuyu sëñ Mouhamadan Mbacke mi nga xam ne moom sunu dëkkandoo la fii, teg ci sëñ Abdou Karim Mbacke bu Mbacke Baari. Di nuyu it sëñ Abdou Gaynde Fatma, moom mi nga xam ne yàgg nañuy daje ci ndaje yu mel nii di liggéey ci yeneeni anam. Nuyu it sëriñ Cheikh Thioro Mbacke, moom it comme ni ma ko waxee yàgg nañuy bokk ay liggéey yu mel nii ci wàllum organisation. Di nuyu bépp kërub diine boo xam ne rekk teew nañ fi, ñu ngi leen ñu wanale sànq. Di nuyu it bépp doomu soxna bu fi teew, te it di nuyu ñi nga xam ne ñépp ñoo fi invité yi fi nekk yépp, man ak délégation bi ma àndal, ñu ràññee ci madame le préfet du département, commissaire central moom it nekk ci wetam, ànd ak chef de service yi Moustapha Fall bi nga xam ne moo yor environnement, ak Tine bi yor action sociale, service d'hygiène aussi am na représentant, ak Cissé bi nga xam ne moo nekk préfecture yore protocole. Donc tey dañuy am mbégte. Mbégte bi mooy li nga xam ne kilifa yi décidé nañ ko def ndaje bu mel nii ci région de Louga. Kon nag sunu mbégte la. Bi fi sëriñ bi yebalee comité d'organisation bi mu seet si ñu, yëgal ñu mbir mi, dañ ci am contentement bu mat sëkk ba nga xam ne dañ ko ne ah ñun kat dinañ def délégation ñëw tertu suñuy gan, sargal leen, ndax ñi fi ñëw ñëpp suñuy gan lañ. Képp ku dugg ci région bi di ñëw di fekkee mbir yu mel nii, ñun kat dañ lay boole suñu njaboot, dañ la war a sargal, war la dalal, war la teeru. Di leen wax ni wax dëgg Yàlla kontaan nañu trop ci choix bi ñu porté ci région de Louga. Thème bi aussi dañ koy rafetlu parce que boo xoolee lu ko wund mooy bennoo, te bennoo ñun mooy sunu base liggéey, ndax samay collaborateurs ñu ngi fi, xam nañu ko. Saa yu ñuy waxtaan sunu biir, li ñuy wax mooy nañuy fexe bay bennoo, booloo nekk benn pour mën a am ay résultats. Parce que bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk administration ñi ngi xiiroo di ŋaayoo, résultat yu baax mënuta am. Donc ñun xam nañ ko ba nga xam ne toujours su suñu rencontre, ndaje yi ñuy def, dañuy insister ci bennoo boobu ba nga xam ne kenn du am ak nit xaar ba Yàlla. Kon damay compléter aspect boobu conférencier bi di ko wax ne déglu nañ ko bu baax, wan ko ne ko ñun tamit loolu mooy sunu base liggéey. Bennoo bi yemul kese ci sunu diggante ñun fonctionnaires yi, mais ci sunu diggante ak askan wi. Parce que suñu jëlee yenn décisions yi, suñuy kilifa lu ñuy sant mooy waxtaan leen. Waxtaan bi nag du sunu biir kese, dinañu waxtaan ak collectivité territoriale muy maire yi, ñoom it ci njaboot gi lañu bokk. Dinañu waxtaan ak góor ñi, dinañu waxtaan ak jigéen ñi, dinañu waxtaan ak kilifa diine yi, dinañu waxtaan ak kilifa aada yi, mooy waxtaan ak population bi pour mun a am benn kàddu muy bennoo boobu nga xam ne décision bi bu ñu ko jëlee kenn du ci gis lenn lu ko ci naqari, ñépp dinañ ko appliquer ndoor, xam ne lii kat Bañ koy def, ñun ñoo toogoon waxtaane ko, defandoor ko. Donc au niveau régional noonu la ñuy fonctionner. Nga dem bennoo boobu dem ba ci niveau national, kilifa ya tamit noonu ñu santee niveau régional, ñoom it niveau national noonu lañ ko bëggee. Balaa ñuy del décision, ñoom ñi ngi toog waxtaan ak askan wi, bennoo, ndax bennoo boobu mooy tax suñu réew développé. Ndax réew bu am jàmm, ñëpp déggoo, ku ci nekk xam la nga war a def, développement dafay ñëw. Kon nag du ñu ci sori torop, mais wax ne thème bi dafa am solo, ñëpp la laal, du ñun, du askan wi kese, ñun it ci askan wi la ñu bokk. Kon xam nañ ko ba suñuy doxalin dañ ko ci def. Donc di la gërëm, di la sant ci ni nga ubbee ndaje bi, wax la wax dëgg Yàlla déglu nañ ko bu baax a baax, rafetlu nañ ko bu baax. Te it sëñ bi, suñu nekkee ci ndaje yu mel nii, occasion la pour ñu ñaanal réew mi. Ñaanal réew mi mooy d'abord ki jiite réew mi, ñaanal ko jàmm ak salaam, ñaanal gouvernement wam jàmm ak salaam, ba lépp lu ñu mbébét ci askan wi sunu borom yombal ko. Di ñaan aussi, nawet la ñu jëm, ñaan ndox mi bari te bu mu def yàq-yàq yu bari. Ñu ñaan bu ñu tolloo ci récolte it mu doon nawet bu baax, bu mucc ayib, bu mu am jéeya, lépp li nga xam ne liggéey nañ ko fi rek mu barkeel. Donc di leen gërëmaat, di leen sant, di leen jox seen wàccoo, waaye di leen wax ni ñun kat mbégte la ñu am tey. Ñu ñëw saafonteeg ñoom, bokk ak ñoom bés bi, wan leen ni wax dëgg Yàlla lii kat kontaan nañ ci, fierté la, ndax du région yépp lañ ko defee, dafa am région yu ñu tànn. Buñ ci boolee région de Louga, ñun suñu fierté la, suñu mbégte la. Di leen wan ne daal ñi ngi seen ginnaaw, lépp loo leen soxla rek ñi ngi ci kawam. Jërëjëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.